Mooy noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Kër Massar, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si benn xale boo xamante ni yàggul bu mu duggee ci làmb, waaye mu ngi def ay preuve am, muy Jinne bu Ndaw. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri, wax fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy plan de carrière am. Dama koy bàyyi mu nuyu kenn, bu ko defee ñu wel waxtaan bi. Jinne, maa ngi lay ziar. Jinne, Jinne la.
Ay delloo ziar Khalil. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax. Di nuyu bu baax fi ñu fekk nii mooy waa Kër Massar Darou Missel. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di la ziar, waaw.
Si loo ne?
Waaye sant Yàlla bu baax rek, julli si Yonent bi. Waaw, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq si weeru koor gi. Di ñaan Yàlla nangu ñu suñu koor ak suñu jaamu Yàlla bu baax a baax. Di nuyu sama famille yëpp, sama famille maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mag papa bu baax a baax. Waaw, di sant samay xarit, di leen nuyu tamit, waaw.
Jinne ak koor gi, nan nga koy dundee? Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor moom. Man moom daanaka damaa bëre xëy lendemain rek woor, parce que suñu combat bi moom dafa sësoon koor gi.
Dëgg la.
Damaa bëre yeewu rek woor. Waaw, ba nii kay maa ngi woor moom. Ñaan Yàlla nangu ko.
Nan nga koy dundee laam koy koor gi?
Waaw, koor gi dundeewuñu ko lu dul jaamu Yàlla rek. Xam nga temps la boo xam ne pour que nga jaamu si suñu borom moom di nga si am temps bu baax a baax. Waaw, weeru koor moom nekk na weeru ngëneel boo xam ne ñëpp dañ siy profité, te ñun si lañuy, Yàlla na Yàlla baal, si la ñuy gën a am temps quoi. Si la ñuy gën a am temps pour jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Duñ def dara lu dul xëy nekk si café gi comme ni ñu gisee nii. Jàpp julli, toog suñu ruq, wéet ak suñu borom ba ngoon jot ñu génn séddale café gi. Si yooyu la ñuy nekk, bu guddee ñu takk daal di dem internet ji. Loolu daal si la ñuy nekk quoi, noonu lañ koy wooree.
Lan moo waral initiative bi ñëw teg fii li nga xamante ne mooy ay manat café kenkeliba, affaire yooyu, pour distribuer ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw?
Non, lii moom dafa yàgg. Xam nga ñun fii moom fii dëkku Baye Fall la quoi. Dëkku Baye Fall la. Boo xoolee fii Daaru la tudd. Buñ jugee Daaru, Daaru lañ jëm. Ñun saa buñ jugee Daaru, Daaru lañ jëm. Fii dëkku Baye Fall la. Xam nga di ziar maam bi bu baax, kon ndokkeel bu baax si weeru koor gi. Waaw, fii dëkku Baye Fall la. Sama grand frère yi nga fi gis sànq, ñoom ñoo ma tette si lii rek. Café gi benn cin la woon bu ndaw, tey moo dem ba màgg dekk ñetti cin.
Dëgg la.
Te suñu mame di kër bi day nekk bu ñu amee 20 fan si koor gi. Kon léegi mu ñëw incha allah, ñu ngi siy woo ñëpp. Waaw, ñun moom nii lañ koy dundee quoi. Waaw.
Lu war a Jinne bu Ndaw?
Parce que Papa Boy Djiné mooy sama mag.
Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné mooy sama mag.
Da ngeen bokk ndey ak baay?
Sama ndijaay la, sama rakku yaay la, sama xarit la, sama doom ndey la. Waaw.
Papa Boy Djiné, lan moo la gën a marqué ci moom Papa Boy Djiné?
Gentleman bu mu doon. Gentleman la quoi.
Dëgg la.
Nit la, xam nga nit yomb na. Mais nite moo jafe.
Dëgg la.
Moom dafa nite.
Ndeysaan.
Ba pare dafa am imaan, gëm. Waaw, dafa am gëm.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom gën a neex si moom.
Ay ci am na solo. Ñu gisoon la nga nekk ci ay dynamique de victoire yu am solo. Jinne, sa combat bi passé, adversaire bi nga waroon bëreel mujjul antu, ñu jox la beneen adversaire muy Moussa Thiaré. Lan moo waral li nga xamante ni mooy choix bi, ak tamit bi ngay jël làmb jooju noonu, ndax say mbokk waxtaan nañ ak yow?
Waaw, kon fi nga daanele, samay mbokk waxtaan nañ ak man. Wax naa ko keroog, samay mbokk waxtaan nañ ak man. Mais man maa amoon choix bu bëre rek, bëre naa. Loolu la si Yàlla nam, mu sant Yàlla bu baax. Su ma bëri woon combat bi tamit, su ma bëree beneen combat, Yàlla lii la namm si man day ñëw. Waaw, c'est comme si sama début carrière la ma ko Yàlla woon ne muy exemple. Fii ak si kanam daal tourné nañ passe boobu, fii ak si kanam ñoo ngi ñaan Yàlla loolu bañ ñoo dal, parce que adversaire bi ñu préparé woon dafa dugal médical. Bi mu dugalee médical nag, man ma ne du ma décevoir samay supporters, damay bëre quoi. Mais loolu sant Yàlla bu baax, sant nañ si Yàlla bu baax a baax, waaw.
Waaw, ndax bi lay annoncé li nga xamante ne mooy nouvelle bi, ne la kat sa adversaire dootul bëreeti, fa la la fekk ak biñ la ko waxee tamit, ban réaction nga am?
Jeudi mu ngi ma fekk sama école, école de la jëf soo ko nekk. Di nuyu au passage suñu président écurie Modou Boy ak staffam bi yëpp, ku si mel ni ñoom Masser, Abou Sey, Seddo, Issa Pouye, Idi, sama doom nday am Duuri ak Amana. Waaw, fa la ma fekk ñu toog waxtaan, ñu ne ma sa adversaire dugal na médical. Mu nekk lu métti trop parce que mu ngi ma doon soogay dal. Après jaaxle naa bi ma demee, métti woon na.
Après gars yi waxtaan ak man, defal ma, man tamit gisuma woon lu bëre, ma ne nañ ma xoolal keneen ma bëre rek. Après waxtaan nañ ak man nag, xaaral ba après koor, affaire yooyu, may leen noonu bàyyi ma bëre parce que préparation métti na quoi. Su ma ko bëggee yóbbuwaat après koor dafay métti.
Ndax adversaire bi nga mujjee bëreel mu daan la, Moussa Thiaré, ndax am nga ci moom ay nouvelles?
Xaw ma ko, xaw ma ko. Wallaahi xaw ma ko. Su ma koy wax nag des fois dañuy yaakaar ne leneen la, mais xaw ma ko billaahi.
Kañ nga ko gis?
Jour boobu laa koy soo gis stade.
Jour stade.
Laa koy soo gis.
Mu dugg si arène bi, lan nga sentir?
Non, man moom làmb moom su ma xasee ba takk ngeem ndam. Dégg nga micro la laa la wax ndam. Ndam moo ma tax a jóg, moom laay jël si.
Dëgg la.
Xaw ma kum si mënti doon, ku may mënti dajal si géew xàmmeetuma la, ndam moom ma intéressé.
Dëgg la.
Yàlla moo ko yor, Yàlla moo ma ko xañ, doon na ma ko may si anam bu mu leeree set. Yàlla xañ na ma ko tey, ñu ngi naan daanu naag daanoo ma, sant naa si Yàlla bu baax, jug dem.
Mais tey jii bi nga gisee mu simbeeku, lan nga sentir?
Xooluma ko, kooku man xooluma ko.
Lan mooy xooloo ko?
Amul lu may sentir si moom, man li ma liggéey laa man laay gis quoi. En fait man dama nekk sportif boo xam ne man du ma xool sama adversaire.
Dëgg la.
Xaw ma nu mu mel, xaw ma palmarès am, xaw ma dara si moom. Mais man sama jëm bopp xam naa li ma liggéey, xam naa capacité yi ma am, xam naa bëre bi nekk si man, xam naa sañ-sañ bi nekk si man. Loolu rek laay utiliser. Après génn naa si. Waaw.
Ban heure nga def ci làmb?
Waaw, erreur boobu noonu nag, erreur boobu noonu du si biir làmb ji quoi. Avant làmb ji la. Mooy avant tout lépp bu amee ba waxtaan ak say kilifa rek da ngay dégg ndigal quoi. Waaw, dégg ndigal. Dégg ndigal quoi. Mais sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah waaw.
Mais keroog à chaque fois ñu doon gis ki nga xamante ne mooy Papa Boy Djiné, saa yoo amee làmb dañ koy gis, mais cette fois ci feeñuwul fenn, ndox ñëwul.
Papa mu ngi fi ba nu muy ñëwee stade sax dafa feebar. Jour boobu noonu papa ay butéel lañ ko doon samp.
Kon ñëwoon na stade.
Waaw, dafa feebar, dafa feebar ba nu muy ñëwee stade dafa feebar, mais mënu ma ko toogloo, il fallait que mu ñëw.
Dëgg la.
Après tamit déggante nañ. Mooy loolu daal, Yàlla baax na fi ak si kanam moom xam naa incha allahu rabi jinne bu ndaw dina ñëwaat te après dina xam ne carrément si ay loxo kilifa la nekk. Waaw.
Moom Papa Boy Djiné, ñàkk présence am ci suuf ndax perturbé nekkul da la perturbé?
Non, ñàkk présence am mën na ma perturber, mën na ma bañ a perturber parce que ku sañoon boo gëstoo ah nga gis sa mag wala sa rakk wala sa xarit, affaire yooyu quoi. Da lay yokk courage bu baax, mais tamit ñàkk a wàccam si suuf tamit ba léegi empêché wu ma quoi, parce que man làmb moom daf ma teel a xamal ne du man, yow la. Demalal sa bopp, jéemal amal sa bopp. Man li ma mel wala ni ma waaw fi ma toll, man maa ko liggéey quoi. Yow liggéeyal sa bopp. Tout le temps loolu la may gëmloo. Moo tax moom bu ñëwee bu ñàkkee ñëw, li may wax mooy ndam. Te loolu moo ma intéressé, su ma demee man tamit si loolu laay concentré wu. Waaw.
Ti nga ne Franc mbër nga soxla, ñu déggaat tamit Seck Ndaanaan, lu wax ñoom ñaar?
Soxloo ma leen de, dañoo yóbbu sama avance si ñoom ñu delloo ko. Loolu laa doon leeral, dañoo yóbbu sama avance si ñoom ñu delloo ko.
Est-ce que rawuñu la ci làmb?
Ok, oto bi si kanam la ñuy klaxonné, mais bi si ginnaaw kenn du ko klaxonné.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ma raw. Fu ñu toll bu ñu xoolee seen rétroviseur dinañ gis jinne.
Tôt ou tard di ngeen dàqante.
Amul sa wax kay, loolu moom muy fii wala si kanam fu mu munti doon moom incha allahu rabi. Samay morom ñi may moytu ñoo bëri quoi.
Dëgg la.
Ñi may moytu dafa bëri te man mbër laa. Man xale laa, man dafa am ñu yaakaar si man, man faa ma bëre. Man waruma toog temps, xool bi ma bëree ak Fils de Langsane, ñaata temps laa toog? Man waruma toog temps boobu, kuñ jox nga ne non non, kuñ jox nga ne non non. Mais li si kanam rawuli bët, dërëm bi moom génnul gaal gi.
Mais lan nga mën si ñaari mbër yooyu, Franc ak Seck Ndaanaan?
Ça veut dire?
Lan nga mën ci ñoom tey jii bu la joxoon ñaari mbër yooyu noonu kenn, lan nga nar a jëflante ak ñoom?
En tout cas li làmb laaj mooy duma daan. Loolu laa leen di andil, duma daan.
Ndax duma Franc dina yomb wala Seck Ndaanaan?
Yomb na yombul, ñoom la concerné. Man li ma andi mooy duma daan.
Ñoom ñaar seen qualité bëri xam nga ko?
Jàngat naa leen nii rek, seetaan naa seen i deux combats, trois combats.
Ñoom ñaar ñoo mujjee bëri.
Seetaan naa leen, seetaan naa leen.
Ñoom ñaar seen faay tey jii bu la joxoon tey jii nii, fan nga nar a jaar ak ñoom?
Non, détail bi du ñooñu quoi, ñooñu dama la wax ne ah yóbbu nañ sama avance ñoom.
Kon xooloo leen nii.
Waaw, yóbbu nañ sama avance ñoom ñu bañ ko, mais mënu ma taxaw si ñoom di def temps bu temps bii nii nii si ñoom. Mais li ma la mën a wax mooy samay morom nañ bëre ak man. Waaw, ñooy waxtaan nag, man ak promoteur ñu ngi waxtaan.
Fii ak si kanam dinañ ma wax adversaire, après dinañ toogaat ñu annoncé ko, incha Allahu rabbi. Waaw, mais ñooñu moom, man moom fàtte naa leen quoi. Bi ñu leen yóbbee sama avance ñu delloo ko, man boobu laa leen fàtte.
Dëgg la.
Waaw.
Acca.
Ronko la rek.
Dëgg la.
Nice kay.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Xam nga rek moom, maanaam lu mag moom mu jox ko ko, lu xale moom mu jox ko ko. Moo ma amaan loolu la dundee si koñ bi, moo tax buy génne chaque jour maanaam muy mel ni muy mel rek. Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci moom?
Ñu xaar léegi léegi, yàggatul dara. Waaw. Booy bi ay adversaire am dañoo nekk si kanamam, te léegi léegi li ma la wax dégg nga ko. Oto ki ci kanam la ñuy corné, mais ki ci ginnaaw kenn du ko corné. Booy nañ ko bàyyi xel bu baax, te mu ngi ñëw nag ak doole. Waaw.
Lan moo la gën a marqué
ci Jinne? Moom bi ñuy ànd nii la. Li maanaam su may wax si moom fii la ñuy fanaan maag moom. Waaw, sama deret la, maag moom ñooy tëdd benn lal.
Ayca, am na solo. Loo ñu mën a wax si Jinne?
Waaw, Jinne tout tànk la, ñoo ko yar, jar booy bu baax la, champion la, am na taalibe, am na yar, te champion la nag, te nag moo ëpp cër si koñ bi si booy yi nekk fii nii yëpp, barki borom Touba. Man moom mën naa ko seedal loolu quoi.
Ay Ndiaye, maa lay siyaar.
Waaw, ziar nañ la baay.
Maa ngi fàttali tur bi.
Waaw, man la Xalil, Xalil Kara Zikrullah. Man mii ci Zikrullah laay yëngu, xam nga. Damay dem fu ne di sikar ak yooyu, mais Jinne moom, waaw, sunu ndam la daal, ndax dañuy dem feneen di dégg ay jaloore mag yooyu, war na sëñ Touba. Dañ koy ñaanal rek.
Waaw, loo ñu may?
Waaw, yéen.
Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Haza matlabul sifai fi tawassul ila Allahi taala bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama.
Jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel seen bii di Lutte Motivation, waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy Mouhamed Falilou, di ko jaajëfal bu baax a baax ca Touba, waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy doomu ndaay xës daal yi, muy Yacine, Ndeye Yacine Touré. Ndeye Yacine Touré, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaanee. Waaw, di la wax noonu la, yaa ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax, doomu ndaay xës daal yi. Mais Jinne, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi rek, xam nga. Waaw, encore une fois di baaluwaat ñëpp àq, ah, sama dëkkandoo yi, waaw, maa ngi baalu ñëpp àq. Waaw, di wax waa Kër Massar, ñun ay xale lañ quoi. Ñun na Kër Massar génn jàppale ñu, na Kër Massar génn jàppale ñu, parce que instant mbooloo bi fiy jóge di dem stade, mënatuñu leen jëlal ay car, mënatuñu leen toggal ay regroupement yu doy. Na Kër Massar képp ku fi autorité na nga génn ñëw jàpp si. Ñu ngi lay woo bu baax, yaatal nañ ginnaaw bi, na si ñëpp ñëw jàpp. Di nuyu au passage suñu grand champion guy gi Daaru Misel, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla bu baax, nga may ma tuuti rek ma sant ñi jàpp si combat, parce que xam nga xel day fattu. C'est pancho bi, ah, mafia alu bi, sama njaago yi, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, jàpp nañ si combat bi. Waaw, waa Minekel jàpp nañ si combat bi, grand frère yi foofu ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Ah, Ousseynou Assane, les jumeaux bi, Ousseynou ak Assane, maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Salle musculation bi dañ maa may entraîné gratuit, du ma fay dara. Ma am combat, ma ñàkk combat, damay entraîné. Kon maa leen di sant ak sama coach Aziz, gérant yi foofu yëpp, maa leen di sant bu baax, dañ siy jàpp. Ah waaw, sama maire yi, ah, maa ngi teg nuyoo bi si loxo maire Kecc. Sama jigéen ñi, saa bu ma amee combat dañuy ket ay ndugg, togg añi ba mu normal, xam nga, te du ma si financé dara. Maa leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Sama doom day Tambara def na si xaalis bu bëri, maa ngi koy sant bu baax. Am duuri sama doom day, ñooñu seen xaalis bu takku lañ si def. Ah, maa ngi di sant bu baax a baax a baax. Waaw, waa mouvement sama koñ, ah, nuyoo maa ngi koy teg si loxo Adama, maa ngi leen di sant bu baax a. Walimata Ndoye, ah, Walimata Ndoye, responsable APR, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si. Ah waaw, sama tëggkat Waly, sama tëggkat ak groupe am bi yëpp, maa ngi sant bu baax. Kooku nga xam ne programme bu mu tëggul baaxul, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ah voilà, Mbës Ousmane, mafia bikit bi, lu ma soxla si bikit bi, lu ma coupé ñu dagg, maa ngi sant bu baax, jàpp nañ si. Waaw, waa diaspora bi yëpp maa leen di sant. Sama mag Khadim Fall borom Marseille, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di bëggee waa Port, sama gars yi ñoom Hamidou Ali Mbow, xam nga, waaw, Mathia Baylo, maa leen di sant bu baax. Baba arepin bi yëpp, sama copain yi, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant suma xarit yëpp, képp ku may jàppale rek maa ngi sant. Di sant waa Géejawaay, waa Kër Massar, waa Malika, waa Ñaax, Grand Médine, Unité 5, Unité 3, Unité 4, Unité 2, Unité 6, Unité 1 ba Minekel Cité Grand Médine.
Xam nga Alaaji Paate ñaax, xam nga Sotorak, ñëpp jàppoo bi ñëpp, maa leen Arafat, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Darou Missel, xam nga Kër Massar ron, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, gis naa seen taxawaay. Waaw, di kontaan si yow bu baax Khalil, kontaan naa si yow.
Aca, am na solo. Nee naa leen tey émission bi ñaan ñi ñoo ko moom, muy ki nga xamante ni mooy Ndeye Yacine Touré, doom yaay xës daali, ak ki nga xamante ni mooy Mouhamed Falilou. Maa ngi koy jaajëfal bu baax ca Touba, di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.